Alhamdulillahi ala nicmati alislaam, summa alsalaatu wassalaamu ala ashrafi almursalin Muhammad ibn Abdillahi wa ala alihi wa sahbihi wa tabiina lahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alxakim. Allahumma anfana bima allamtana wa allimna ma yanfauna wa zidna ilma. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokki Sénégal, mbokki bitim réew, ñuy topp ITV ci mbooleem ay programme am, rawatina programme bi di Kang Fodé, di ñaan Yàlla mu defal ñu jàmm ak sutura, di ko ñaan mu bañ ñoo gàcceel ci àdduna ak ci àllaaxira, di ko ñaan mu may ñu wér ak wérle, mucc ak muccle. Di ñuy ñëpp, di teg ñëpp seen place, rawatina kilifa yëpp ak mbokk yi tax ñu gis ñu ak dégg ñu. Di ñaan Yàlla feebar bi ba tey ak mboolem feebar yi fi ne yëpp, Yàlla teggil ñu ko, muy virus corona, le Covid 19. Yàlla sàmm ñu, aar ñu, ñi tawat mu saafara leen seen jàngoro, ci mboolem jàngoro yëpp niñ ko waxee, mais rawatina bi nga xam ni jamono yi moo lëmbe àdduna. Mbokk yi, jotaay ñaar yi mujje ñu ngi nekkoon ci yonent Yàlla Nuux, wooteem, gis fi nga xam ni fa la ay nitam mujje, bañ ko bañalee, weddi ko, moy ko, mais moom itamit ni ko Yàlla muccale ci seeni pexe, moom ak ñi ko gëmoon. Ñu gis ñaar ñoo xam ne jege woon nañ ko torop, kii soxnaam la, kële doomam la bu mu jur. Ñaar ñëpp Alquran xamal nañu ñàkkoon gëm yonent Yàlla Nuux ak topp kooku wuuteeg ñoom, jege biñ ko jege woon du leen njëriñ dara. Doom ji des ci mbugal ma, soxnaam tamit Yàlla ne safara la jëm. Yooyu yëpp mu am ay njàngat ak ay mbind yu bari yoo xam ne mën nañ ko cee jànge, mën nañ ko cee jël. Waaye tey dañuy dem ci beneen Kang Fodé moo xam ne moo topp ci yonent Yàlla Nuux, mooy yonent Yàlla Huud. Yonent Yàlla Huud dañ koy wax Huud ibnu Salih. Askanam mu ngi càllale askanam ci Saam la, Saam doomu Nuux. Kon càllale askanam mu ngi jeexe ci yonent Yàlla Nuux. Mu ngi bokk ci giiru Aad. Moom yonent Yàlla Huud, giir googu nga xam ne moom la nekkoon muy waa Aad, ñu ngi nekkoon ci diggante Yemen ak Oman. Mu nekkoon dëkk boo xam ni ay montagne suuf la, ñu koy tuddee al Ahqaaf. Am na saar bu ñëw ci Alquran ñu koy tuddee suratul Ahqaaf. Kon yonent Yàlla Huud bokk ci giiru Aad, askanam càllale bi jeexee ci yonent Yàlla Nuux, nekkoon diggante Yaman ak Oman, Hadramawt. Borom bi subhanahu wa taala daf ko yónni woon ci ay nitam, muy ay mbokkam. Histoire am Alquran wax na ko ci ay saar yu wuute, mais Yàlla tudd na ko tamit ci ay saar yu wuute jaar ci turam.
Mais yi nga xam ne histoire am ñëw na ci borom bi subhanahu wa taala, nettali ko, faram-fàcce ko, muy li si jiitu suratul Araf, après suratu Hud. Am na saar ci alquran boo xam ne turam la yenu, muy suratu Hud, ak suratu almuminuun, suratu Shuara, suratu Xaamim Sajda, muy suratu Fusilat, ak suratul Ahqaaf, ak suratu Zariyat, ak suratu Najm, ak suratul Qamar, ak suratul Fajr. Saar yi borom bi subhanahu wa taala faram fàcce na ci histoire yonent Yàlla Huud. Ci Kàng Fodé toujours, bu ngeen di seetlu ñi koy topp, dañuy jéem a tënk mboolem li ñëw ci jaar-jaaram ci alquran, tudd point yi nga xam ne jàpp nañ ni am na solo. Mais am na yeneen saar ci alquran yoo xam ne tudd nañu ko, mais tasaarewul wala détaillé wul li nga xam ne moo nekk histoire am. Yonent Yàlla Huud, Yàlla yónni na ko ci waa Aad, mu nekkoon arab. Dañuy wax ne ñeenti yonent ñoo nekkoon arab: yonent Yàlla Huud, yonent Yàlla Saalix, yonent Yàlla Shuayb ak sunu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mais càllaleem jóge ci yonent Yàlla Ismaayil. Ñu tuddee al arabul ariba, yonent Yàlla Huud, ñële al arabul mustaariba. Jarul taxaw torop. Yonent Yàlla Huud bi mu ñëw ci ay nitam, gannaaw bi Yàlla alage nitu yonent Yàlla Nuux ña, daf leen fekk ñuy jaamu xërëm, jaamu keneen ku dul Yàlla wala leneen lu dul Yàlla. Boroom xam-xam yi yittewoo jaar-jaaru yonent yi dañuy wax ni amoon nañ ñetti xërëm yi nga xam ne moom lañ doon jaamu, di leen rendil, di leen toroxlul, di sàkku ci ñoom yiw, wërsëg, jàmm, dal, di sàkku ci ñoom ñu aar leen ci lépp lu ñuy ragal, feebar, metit, ñàkk, jafe-jafe, xat-xat. Yooyu yëpp kenn rek nañ ko war a defal, mooy borom bi subhanahu wa taala. Mais ñoom seen xërëm yooyu nañ doon defal yooyu. Si la Yàlla yónni yonent Yàlla Huud pour mu woo leen, delloo leen ci seen boroom, ñu jaamu ko, wéetal ko, sellal jaamu ga, kennal ko, bañ ko bokkaale keneen wala leneen. Yonent Yàlla Huud ñëw wax leen wax ju rafet, wax ju yiw, wax ju teggene, wax ju ànd ak yar, wax ju ànd ak wormaal ñi ngay waxal ak bëggal leen jàmm, mais ëmb yërmande. Yàlla ñu wax suratul Araf: wa ila aadin axaahum huuda qaala yaa qawmi abudu llaha ma lakum min ilahin gayruh afala tattaquun. Yàlla nee na yónni naa yonent Yàlla Huud ci ay mbokkam waa Aad, wala yónni naa jëme ci waa Aad seen mbokk mi nga xam ne mooy Huud. Kon seen mbokk mi mooy kenn la ci ñoom, ci seen askan la bokk, du doxandéem, fa la juddoo, fa la yaro, fa la màgge, fa la fekkee baax. Ñëwul ñu ne kii mooy kan, fu mu juddoo, kuy baayam, kuy yaayam, ban famille la bokk, mais xam nañ ko bu baax avant ñu koy yónni ba biñ ko yónni.
Bi ko Yàlla yónnee, dey ko li mu koy dey, mu ñëw ne leen: "Ee yéen samay nit." Ngeen gis yonent bu Yàlla yónni rek, la may wax mooy: "Ee yéen samay nit." Ee boobu woowu ñewente la, woowu yërmande la, woowu cofeel la, wooru bone ni man beddeekuwuma, ñëw ma wan leen loo xam ne nekkul, wala jaay leen lu amul, wala jéem a wane ni am na fu ma toll, tollu leen fa, am na nu ma mel, melu leen ko, am naa daraja bu ngeen amul. Mais toujours day wàccee boppam, wane ni man maak yéen benn nañu. Ee yéen samay nit, jaamu leen Yàlla, wéetal leen Yàlla, ndax amu leen benn yàlla bu ñu war a jaamu ku dul moom. Ndax dangeen dul ragal Yàlla, daytalu, bàyyi seen caaxaan yi ngeen nekke, seen fo yi ngeen nekke, topp seen bakken, topp lu leen neex, bàyyi ka ngeen waroon topp, mu yeyoo topp, la ngeen ko waroon defal, ngeen ba ko di ko defal keneen koo xam ne yeyoowu ko. Jot na nag pour ngeen daytalu ci loolu, pour ngeen bàyyi loolu. Si la continuer si résumé bu ñu toppee Alquran ak ayat yi, ne leen jégalu leen seen boroom. Suratu Hud: wa yaa qawmi astaghfiru rabbakum summa tuubu ilayhi yusli sama alaykum midrara wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum wala tatawallaw mujrimin. Ee yéen samay nit, jéggalu leen seen boroom subhanahu wa taala, ñaan leen ko li ngeen def ci ay njuumte, ci ay bàkkaar, ci ay ñaawteef ci lu weesu, mu faral leen ko, mu effacer leen ko, mu baal leen ko. Yoon bi ngeen jëloon, ngeen xam ne du yoon bu baax, su ngeen ci continuer, alkandale la leen di jural, musiba la leen di jural, ay feebar la leen di jural, ñàkk la leen di jural, ñàkk jàmm la leen di jural, ñàkk dal la leen di jural, ñàkk jaxasoo la leen di jural, ñàkk am kóolute la leen di jural, jaaxle la leen di jural, ragal la leen di jural. Yoon boobu ngeen jaar te mu leen di jural yi yëpp baaxul. Su ngeen ci continuer, du ngeen àgg fi ngeen bëgg a àgg, ndax baaxul. Bàyyi leen ko, ngeen jël yoon bi nga xam ne mooy yoon bi baax. Loolu mooy summa tuubu ilayhi, mooy ngeen dellu ci waat ci moom. Su ngeen ko defee, dina wàccee asamaan muy dotteeku ak ndox, comme ni yonent Yàlla Nuux waxoon ay nitam. Ndox boobu di wàcc, suuf génnee gàncax, alal la leen di jural, wërsëg la leen di jural, dund la leen di jural. Te dund, nit bu ko amee rekk, daanaka xaw na am genn wàllu luy yéwénal nekkinam ci kaw suuf. Mais dina leen yokkaat beneen force, yokk ko seen force bi mu leen jox, mooy wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum. Ndax jéggalu borom bi, dellu ci borom bi, day delloo, day jox nit ki ngëm Yàlla, day setal xolam, day setal ruuwam. Xol ak ruu su setee ci tilim tilim, ngëm moo fay nekk, ngëm bi day daal di yokku. Loolu bu boobaa da koy yokkaat beneen doole ci biiram. Mais aussi doole biir mooy indi doole biti, mooy force intérieure bi après mooy jur force extérieure. Nga xamante ne Yàlla joxoon na leen kàttan, mayoon na leen ko ba noppi. Kon tuub, dellu ci borom bi, jéggalu borom bi, dina leen indil xéewal, mais dina leen indil ñu nekk ay puissance, ndax Yàlla ni mu leen di delloo njukkal. Bu leen bàyyi yoon bi ma leen wax, topp yoonu ñi nga xamante ne defkatu bàkkaar ni ñu wala dañoo kennel. Loolu tamit aussi nekk lu rafet.
Wàllu waxin, bàyyi loo leen xel ci Yàlla, doole bi mu leen jox. Waskuru iz jaalakum xulafaa min baadi qawmi nuuxin wa zaadakum fi lxalqi basta fazkuru alaa Allahi laallakum tuflixuun. Fàttaliku leen Yàlla bi mu leen wutalee ci kaw suuf gannaaw bi mu fi jëlee nitu Nuux ña, mu indi leen fi, wutal leen ci kaw suuf pour ngeen nekkal ko fi, def santaaneem, bàyyi ay tereem, wutu ko ci kaw suuf. Moom Borom bi subhanahu wa taala yokkaleen ak mbindin ci nu mu leen bindee, ngeen nekk ay géant, njool, yaatu, am doole, am kàttan. Kon moom Borom bi subhanahu wa taala, xéewal yooyu mu leen defal, na ngeen koy fàttaliku ndax ngeen mën a texe, mooy ngeen am réussite. Muy continuer ba tey di leen fàttali ne Borom bi subhanahu wa taala may na leen alal, may na leen njaboot, may na leen ay jur, tool yaa ngi nii, jardin yaa ngi nii, meññent baa ngi nii, lekk yaa ngi nii, ndox maa ngi nii di baawaan. Lii yépp mu jox leen ko. Fépp fu jóg kawe nekk montagne, ngeen tabax fa. Lii yépp ay mbir la yoo xam ne Borom bi subhanahu wa taala defal na leen ko. Kon war ngeen koo delloo njukkal. Lii ngeen di jaamu di xërëm yi, defal ko ak seeni loxo, di ko sujjootal ak di ko rukoowal ak di ko toroxlul, mënulu leen dara. Yàlla rek nañu war a ñaan, kenn warul ñaan keneen ku dul Yàlla. La Yàlla mën, kenn waru koo ñaan keneen ku dul Yàlla, ndax kañ koy ñaan mënul loolu, Yàlla rek moo ko mën. Kon fay leen naar bi xoromam, delloo leen Yàlla njukkal ci xéewal yi nga xam ne moom leen defal. Loolu moo leen jural ak réussite. Kon yi wax ju rafet, taaru, ànd ak yar, ànd ak teggin. Mais lan la ko ay nitam tontu? Qaala al malau allazina kafaru min qawmihi inna la naraka fi safaha wa inna la nazunnuka min alkazibin. Ey yow Huud, ñun daal li ñu gis mooy àndoog sa xel, ñoruloo, wayuloo, waxu ko wayadi nga ñuy wax, waxu ko ñàkk xel nga ñuy wax, waxu ko amul xalaat nga ñuy wax, waxu ko jàngul nga ñuy wax, waxu koo xam ne du intellectuel, mënul saytu, mënul jàngat, mënul analyser, waxu ko ñàkk niveau nga ñuy waxal. Li wér te wóor sax mooy ñun liñ jàpp mooy li ngay wax amul, Yàlla yónniwu la. Moo yow yonent Yàlla Nuux wala boog Huud, ndax gëmuñu ne yonent, ndax da nga bëgg sa dikk bi nga dikk naan Yàlla moo la yónni, ñu bàyyi la ñu fekkoon sunuy baay di ko jaamu, ñooñu seeni baay di ko jaamu, ñooñu seen baay di ko jaamu, maanaam li ñu fekkoon sunuy baay di ko jaamu ak sunuy maam ak sunuy mamaat ak sunuy mamaati mamaat, ndax da nga bëgg tey nga ñëw ne ñu benn Yàlla moo am, loolu yëpp ñu effacé ko teg ko fële pour topp benn Yàlla boobu? Ndax da nga ñëw pour ñu bàyyi loolu? Bu fekkee ne dafa am mbugal boo indiwaale ne buñ ko deful Yàlla dañuy mbugal, mbugal boobu na am. Kooku li muy tekki mooy dañu ko bëgg a wax ni dañ koy défier, wa bëgg koo wan ni li ngay wax amul. Ajitana li naabuda Allaha waxdahu wa nazara ma kaana yacbudu aabauna. Ajitana li tafikana an alihatina fatina bima taiduna in kunta min alsadiqin. Ndax da nga ñëw pour ñu bàyyi lu suñu bàyyi doon jaamu? Ndax da nga ñëw pour dëddale ñu la suñu bàyyi daan jaamu?
Coow li sax mu ngi bëgg a bëri. Li ngay wax ni buñ ko deful Yàlla dañuy mbugal, indi ko bu fekkee ne li ngay wax dëgg la. Mais menacé ko aussi. In naqulu illa ataraka baadu alihatina bi suu. Gannaaw bi ñu ko waxee maa jitana bi bayyina, qalu yaa Huudu maa jitana bi bayyina. Xoolal Huud, li nga wax dara leeru fi. Xoolal discours bu leer bi, xoolal discours bu jub bi, xoolal discours bu xóot bi, xoolal discours bu matale bi, xoolal discours bu rafet bi, xoolal discours bu xellu bi, xoolal discours bu xollu bi, nga xam ni day delloo nit ki ci boroomam subhanahu wa taala. Ñu ne ko waxoo fi dara, li nga wax dara leeru ci. Maa jitana bi bayyina. Xam nga li wér te wóor mooy sunu yàlla yi ñuy jaamu duñ ko bàyyi ngir sa wax. Wa ma nahnu bi taariki alihatina an qawlik. C'est-à-dire ñun li ñu nekk, li ñuy dund, système bii ñu nekk fekk ko fi, doon na ko, loolu mooy système bi ñuy téye. Boo ñu bëggee indil beneen système bu dul moom, yaay am problème, parce que ñun lii nañu xam, lii nañuy def, lii nañuy jaamu, lii nañu fekk baax. Menacé ko, yamuñu ci loolu, mais dañ ko menacé: soo bàyyiwul li ngay wax, dinañ wax lenn sunu yàlla yi ñu laalal la ak ñaawteef, mooy sa xel mi taxali ko ak yow, nga dof wala nga dee wala nga nekk ci ay xat-xat ak ay jafe-jafe, daañu la liggéey, comme ni ñu koy faral di waxee, njibar la. Si la yonent Yàlla Huud taxaw, xam ni ñii ay nit ñu bew nañu, ay nit ñu sànku nañu, ay nit ñu yëg seen bopp nañu, ay nit ñu xamul seen bopp nañu, ndax ku réere boroomam rek réere na boppam, te ku réere boppam rek réere na lan mooy mission am ci kaw suuf. Te nit li koy valoriser mooy mu xam boroomam, xam boppam, xam moroomam, xam mission am ci kaw suuf. Lii bu ko xamul rek mooy moom ci boppam daanaka gëlëm na, réer na, comme ni ko kenn ci ñoom doon waxee: jiitu laa adri min ayna walakinna ni jiitu, maa ngi nii man daal xaw ma fan laa jóge, waaye daal jékki naar jékki-jékki rek gis sama bopp. Loolu ngëlëmte la boo xamante ne day dal nit. Moo tax Yàlla di yónni ay yonent pour ñu génne leen ci ngëlëmte boobu, teg leen ci leer, teg leen ci njub, teg leen ci yoonu borom bi subhanahu wa taala. Kon yonent Yàlla Huud bi nga xam ne ay nitam wax nañ ko wax yi, yëg seen bopp naan am nañu kàttan, am nañu doole, comme ni ko borom bi subhanahu wa taala waxee si suratu Fussilat: wa amma aadun fastakbaru fi l ardi bi gayri alxaq wa qaalu man ashaddu minna quwa awalam yaraw anna Allah allazi xalaqahum wa ashaddu minhum quwa wa kaanu bi ayatina yajhadun. Réy réylu ci kaw suuf naan ana kan moo ñu ëpp kàttan, ana kan moo ñu ëpp doole, puissance bi ñu am ci kaw suuf, ñu ñooy grande puissance yi tey, doole bi ñoo ko yor, kàttan gi ñoo ko yor, alal ji ñoo ko yor, xam-xam bi ñoo ko yor, lu ñu bëgg loolu am, ana kan moo ñu ëpp kàttan? Yàlla ne xanaa dañoo fàtte Yàlla mi leen bind, amuñu woon mu amal leen, sos leen, jële leen ci ñàkk, bind leen ni mu leen binde, ñuy màgg ba toll ni ñu toll, njool, yaatu, am doole, am kàttan. Ki leen def loolu, xanaa dañoo fàtte ni kooku moo leen ëpp kàttan, ñuy weddi li nga xam ne moo nekk samay aaya. Kon mbokk yi, lii mooy première partie bi. Incha Allah beneen émission bi, deuxième partie bi day ñëw, ñu jël si quelques mbind. Quelques mbind yi mooy borom bi subhanahu wa taala toujours ay jaamam suñu nekkee ci am ngëlëmte day yónni ku leen di gindi, ku leen di teg ci yoon, ku leen di leeralal, ngir ëllëg ñu bañ a am lay ci kanamu borom bi. Moo tax Yàlla waxoon ni wa ma kunna muazibina xatta nabasa rasula, duñu alak benn xeet lu dul gannaaw bi ñu yónnee yonent, pour yonent boobu leeralal leen kan mooy seen borom, lu tax mu bind leen, luy seen mission ci kaw suuf, bu ñu fi jógee fan lañu jëm, àllaaxira ak yu demee ni ki noonu. Kon tey yonent yi nekkatuñ fi, ñi nga xam ne ñoo doon yonent yi ca la ñu jàngoon, ñoom ñoo yore boobu mission.
War koo taxawee nag comme yonent yi ni ñu ko daan taxawee ak effort bi ñu ci daan def. Ñaareel bi mooy wootekat bi toujours war na bàyyi xel que ni moom fa muy wooteeg ña muy woo ci ñoom la bokk, ba ñoom ñu gis ni kii ci ñun la bokk, bañ a isolé wu, bañ a beddeeku, bañ a mu mel ni moom keneen la wala feneen la, bokkul ak ñoom. Ndax yonent yi toujours ku ci ñëw da ngay wane ni maak yéen la démb ak tey, incha Allah, ak suba ba bu soobee Borom bi subhanahu wa taala. Ñetteel bi mooy nit ki bu fitteer ko su amee lu jiitu ci moom, même boo ko raisonné, sa raisonnement li mu koy gisee mooy daanaka sa xel moo yàqu, sa xel moo baaxul. Xoolal yonent Yàlla Huud, li mu wax yëpp, mais lan nañ ko wax mooy woyuloo. Tey même suñu jamono noonu la, da ngay wax diine, wax Yàlla nee na, yonent bi nee na, ak diine ni mu gisee, mais ñaare ñeneen ñu jàngal leneen wala xam leneen wala topp ñu diine, li ñuy jàpp mooy kii xel mi woyul, muusul, yeewuwul, parce que ñu ngi 21e siècle. Kaddu yi ku koy génn yëkkati ci 21e siècle mooy bokkatuloo. Daanaka noonu lañ lay classé ñenn ñi, noonu nañ koy gisee. Beneen bi mooy ñaare ñi nga bokkalul orientation du ñu am tolérance pour mën la supporter, pour mën la gàddu. Gis nga toujours prophètes yi, da ngay gis bu woote bu rafet bi ñuy woote ak ni ñuy woowee seen nit ci yërmande ak ni ñu leen di muñalee ak ni ñuy lewetee ak ni ñuy souple ak ni ñuy wàccee seen bopp. Mais en général ñële fi ñuy mujjee mooy di leen menacer, rey wala dóor wala saaga wala xas. Kon mbokk yi, li lenn la rek ci ay leçons yoo xam ne mën nañ koo jël ci dars bi. Beneen dars bi ñëw, incha Allah, ñu ñëw fan la mujje ak ñoom ak fan la Borom bi subhanahu wa taala mujje ak ñoom. Lu jub ci wax ji ci Yàlla rek la, lu ci dëng ci man la, cheytaane. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin.